Ci yow day gën di màgg. J'adore moo ñu def toggukat yu mag. Lu ñu ci mën a toggu, ñépp koy bëgg. Diwlin bari na, waaye J'adore mooy dëgg. Neexul ba neexul, mais dañu laa bëgg. Suñu waañ J'adore lañ ko ubbil ndax moo fës. Muy ginaar, yàpp wala jën, yow rek lañ ci taamu. J'adore moo ci mën. Riche en vitamine A, huile J'adore. Saf say beignet, def sa mayonnaise J'adore. Huile tournesol raffiné J'adore. Ñoo la fal, ñoo la fal, kenn du la follee.
Cheikh Mohamed Mboup, borom Anwar, borom xam-xam bu sell bi, wax ne xam-xam xaw ma bokk ci tax mu laxasaayu gëstu ba xam li tax jaam ñépp naw ko ci xereñte gi ak xam-xam bu sell bi. Mu xam lool li nit soxla ci wàllu ñaan te Yàlla dimbali ko ci lool sax ci listixaar ak xam sarax, ñaan ci bayre ak ubbeeku ak kaaraange ak galaaju samp gu wóor. Lépp ci alxuraan ak turu Yàlla yu màgg yi la koy defee. Xam-xamam bu sell bu màgg boobu yéene ci jaamu Yàlla yépp seen njëriñu tax na mu def téere bi nga xam ne kenn mësul gis téere bu ni mel li muy dajale ci wàllu xam-xam, ci leeral gi ak gëstu bi nga xam ne ku ko liir di nga xam ne ki ko bind boroom xam-xam bu màgg la. Téere bi nag mu ngi tudd Lumière divine. Ku ko bëgg, wooteel gaaw au 78 177 38 38, 78 177 38 38. Cey Cheikh Mohamed Mboup, kenn du moom ci mim réew.
Asalaamaaleykum, salaamaaleykum waa Sénégal. Yéen a ko doon laaj, egsi na, seen site bu bees bi nga xamante ni moo lëmbee jamono, Sunu Jotaay. Ah mais site boobu nag moom mooy joxe information yu wóor te leer. Li gars yi naan fii la mburu mi xoyam xoyome. Képp ku bëgg a xam la xew ci réew mi, fii ci biir Sénégal, biti réew, Afrique, Europe ak adduna bi yépp, dama ne bësal sa baaraam teg ko ci Sunu Jotaay, mooy site bu bees bi. Information yi fa lay génnee yu wóor te leer, fa la mburum xoyam xoyamee. Kon nag ànd leen ñun ci weeru koor ba mu jeex ak site bi nga xamante ni mooy Sunu Jotaay. Ca kaw ca kanam.
Rek teg bëm ma ñëw.
Kon nag mbokk yi, gis ngeen ñu ngi nii Prestige Food. Prestige Food kenn du ko laajtee ci. Dama ni képp koo xam ne yaa ngi préparé korité, bëgg sa korité neex, am lu baax, yaxanal sa poos, àndal ak Prestige Food. Bàyyi leen grande surface yëpp, ngeen préféré fii. Kees waa yëpp fii la ñu duggee. Boo bëggee ceeb, boo bëggee diwlin, soo bëggee soble, lépp loo xamante ni ndugg la bu jëm ci wàllu korité bi, ñoo ci gën a gaaw te ñoo ci gën a baax la, ñoo ci ëpp qualité, te liñ lay jaayee prix bi day baax lool. Ñëw leen ànd ak Prestige Food fii, grande surface la comme ñeneen ñi, te consommation locale la ñu wax. Gars yi, ànd leen ak Prestige Food en face complexe Dernier Brochet. Kees yëpp xam nañ ko, moo xew ci jamono, kilifa yëpp fi la ñuy nduggee, kees yëpp fi lañ préféré. Kon ànd leen ak Prestige Food, neexal seen korité. Man Serigne Ngagne ak tous les artistes, fii rek lañ préféré. Yéen nag, gaaw leen gaaw ngeen ñëw Prestige Food.
Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas. Gaïndé, le roi des matelas.
Dangay jóob tuuti am lu bari, jaamu Yàlla féete ko yóbbul woori. Jóobal tuuti am lu bari, Yàlla woote ñu màggal weer wi. Naa ci def sama dooleeg sama kàttan, woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru nga neel nga yegg si waat na, Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.
Salaamualeykum. Ah, kii du sama doom Biiju? Man kii du sama doom Biiju?
Man dama xam man ngay nuyu nii.
Waaw, yow laay nuyu nii, sama doom Biiju. Na nga def?
Maa ngi fi.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien.
Naka koor gi?
Ça va, alhamdulilah.
Waaye yéen a ngi ci jàmm?
Li ngay jàmm sante bari na de, lu xew?
Ah, jàmm rek, jàmm rek. Toog ba mu yàgg war a ñëw ci kër gi xool si leen. Ana sa jëkkër, ana Ousmane?
Kan Diallo?
Waaw.
Ngay laaj?
Waaw.
Mu ngi ci biir.
Dama ko soxla woon, ne ko dama ko soxla.
Mbaa jàmm?
Jàmm rek la, ah, jàmm rek. Xam nga ne weeru koor ak naaj bu tàng bi kay ko ci dox, jàmm rek nga ciy dox.
Dëgg Yàlla, Ousmane kan day nelaw te mënuma koo yee.
Waaw, da nga koy yee, da nga koy yee kii, parce que kilifa ko soxla, da nga koy yee. Dafa li ma la wax.
Moom tamit kilifa la, mënuma ko yee, day nelaw.
Waaw, ñun ñaari kilifa lañ, waaye kilifa bu mag bi bu soxlaa bu ndaw, bu ndaw bee yeewu. Bul compliqué sama doom, bul compliqué yow it. Acca, def ko ci, def ko ci, def ko ci.
Yow nitu intérêt nga rek. Sa jàmm sant bii neexul.
Yàlla baax na ba njooloo. Yow sa dunga dunga ñeg sa dangañ dangañ boo njooloon toj àdduna. Waaw, Yàlla moo xam moo tax mun la nii téye la. Ngay jëm di force mu téye la nii rek nga bañ a dem.
Lii de la woon.
Ana lii?
Lii nii nii nga.
Waaw, Ousmane.
Na nga def?
Ça va, naka la?
Diouf.
Naka la, naka affaire yi? Baa yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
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 Kañ nga fi ñëw?
Maa ngi soog a ñëw nii léegi.
Ça va?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Naka affaire yi?
Ana waa kër gi?
Waaye ñëpp a nga fa.
Soxna Mimi.
Ña nga fa, ña nga fa, ña nga fa.
Waaw, ñu ngi ci jàmm.
Waaw, yaa ngi ci jàmm. Maa ngi jéggale di bale àq ci koor gi ñu nekk. Waxuma la koor, kuy nelaw rek kenn waru koo yee ndax bokkul ci civilisation.
Am solo.
Waxuntuma laak nag ñu nekk ci weeru koor nga fekk nit di nelaw nga yee ko. Waaye nag day fekk ni soxla bi moo lay ëpp doole ba toll foofu. Yàlla na Yàlla jàppale. Alhamdulilah.
Sama waa ji. Na nga def nag?
Sant rek.
Ça va bien?
Barikalla.
Mais yow maa la woolu woon.
Waaw, waaw.
Parce que keroog dañu toog maag yow ñu waxtaan. Ma am lu ma la waxoon. Nga am loo ma wax.
Waaw, waaw.
Nga ne moom da ngay dem sa kër waxtaan ak sa ngegenaay.
Non, non, dama ni la.
Waaw.
Damay dem sama néeg waxtaan ak sama njegenaay.
Waaw, mooy loolu rek.
Waaw.
Bu ngay waxtaan ak sa ngegenaay boobu ba léegi tamit, may xaar, dégguma sa retour. Bon, léegi nag ma lay laaj ndax yow est-ce que prêt nga pour ñëw jàppale ñu ci quartier bi pour ñu jox ko sa waay wala foo toll?
Non, man bañu ma leen a jàppale. Ba léegi néew ma leen damaa bañ. Mais dama leen dafa am koo xam ne damaa sàmmonte woon ak moom kóllëre. Mu ne ci quartier bi. Léegi nag léegi dëkk bi dafa am nu muy doxee. Yow am na yoo ma imposé woon. Mais ba léegi man ay waxi kese rek laay gis. Su doon gis naa ci dara yoo xam ne convaincre na ma, amul problème, parce que réew mi noonu lay doxee rek. Réew mi fii ku ci ne la arrangé rek ngay xool, bu la arrangé nga dem, bu la arrangé wul nga toog. Proposition la rek. Léegi yow loo may proposé? Parce que newoon nga ma dinañ de régler ay xaw ma lan ak lan ak lan ak lan.
Man dama la waxoon ne.
Waaw.
Au départ, naa la jox deux terrains.
Waaw, ñaari terrain.
Waxoon naa la ko.
Waaw.
Deux terrains yi mu ngi fi. Su la neexee mu bind ko, nga jox ma sa carte d'identité, ma rempli ko léegi.
Waaw.
Acte yaa ngi nii. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu ngi ak man fii.
Waaw.
Naa la jox deux terrains.
Waaw.
Bon, affaire morning bi tamit ñu waxoon.
Waaw.
Man naa la jox salaire, naa la defal benn salaire 400 000 pour commencer.
Alhamdulilah. Xanaa pare goo pour takk deuxième femme?
Non, xalaatuma ko man. Bugguma ñaareel.
C'est kii compliqué na de. Xam naa boo takkoon ñaareel di nga gën a stable, dina équilibré quoi.
Non, moom stable na ci man. Xanaa ci seen diggante yéen ñaar moom stable.
Pourtant nag lii la gars yi bàkkee, da ngaa naqari neex, waaye ku bien nga. Naqari nga deret, mais ku bien nga, parce que yow ci dëgg rek ngay dox.
Boo dëggoo rek da ngay naqari Loolu mooy Sénégal.
Jeex na, jeex na, looloy réew mi. Looloy réew mi. Alors Ousmane, wax ji day gaaw. Parce que ci période bi ñu toll, ku nekk, kenn ku ne xam nga li xew. Moo ñu jëm ci ay élection. Élection yi Tey jii dañ naan li xale yi naan moomee vent, maa moomee vent. Maanaam waa wàllu gële guerre bi ñuy guerre complot di mobiliser seen doole, xeexuñu dara dul pour jëlee ma ci bopp quartier bi teg fi keneen. Waaye day yaakaar naa ni liggéey naa loo xam ne ci quartier bi, def naa fi loo xam ne ànd naag nit ñi noo xam ni nit ñi bëgg nañ ma, respecté ma, xam maay kan bay jëlee ma ci quartier bi du yomb. Waaye nag olof dañu xoddiku bala ngaa lakkale. Lu ma am am doole du tere ma pare sama bopp. Te man sama mbir dama koy organiser, du ma xëy xëy rek dal ci kaw campagne bi, dama koy organiser, xam fan laay tàmbalee ak fan laay jeexalee. Alors ci biir loolu xam naa ne damaa war a am directeur de campagne, parce que campagne bu rëy laa bëgg a def. Billaay Ousmane, bu ma jógee ak sama karawaan ba sabar yi génn ba artistes yi topp ma ak gaynde simbkat yi laa ñu xam ne maa mën a campagne, bokkuma ak ñoom ndax damaa xam ne ne war a campagne, dama koo xam, dama fay yàgg. Donc il me faut ma am directeur de campagne, te gisuma kenn ku dul yow. Sa profil laa gis nga nekk sama directeur de campagne. Jàng nga, am nga niveau, am nga xam-xam, bu dee aw fit am nga ko. Base gee bu ma la fa yebalee nga taal ko, taal bomb ya fa nekk, réew mépp dee. Yow sa yoon newu ci, yow ab dof nga rek, yow ab dof nga, am nga fit, dof nga, jàng yi nga boolee bari moo tax kenn mënut a nekk sama directeur de campagne ku dul yow. Da ngaa dof, amu fit, ñeme ngaa rey nit. Su ma ne la taalal base nga taal ko ba pare, mën ngaa communiquer. Waaye ci kan la ne? Xanaa ko mën yow yaa gënoon a jekk ci nekk ci chef de quartier bi. Léegi yow laay tabb en tant que sama directeur de campagne, nga doxal mbir mi ñu gagné quartier bi, ma jox la poste, ñu ànd liggéey.
Alhamdulilah rabbil alamin.
Xam naa su ma la ko proposé da ngay nangu.
Da nga may déglu ma wax la. Waaw, xam nga tamit ni mbir bu der yàqoo na aaja faju. Munumaa nekk ci kee ñépp xamee ma ko, ma fay jóge di ñëw fii te sama aajo du fi faju. Yow nag bi ma dalee wax ba léegi man da ngaa yëkkatiwul dara ne ma am téel, te man fi mu toll nii pare naa, damaa war a dem Fès, te dégg naa billet yi fii lañ koy daggee.
Central la fii.
Voilà, xam nga yéen waa Gentra Imo, ñëpp xam nañ leen.
Waaw.
Fii la ñuy daggee billet yi.
Waaw.
Ba tax na damaa bëgg ngeen daggal ma billet ma dem Fès ziyaare ñëwaat.
Bu soobee Yàlla, bu sama secrétaire ñëwee léegi, na la daggal billet aller retour. Nga ziyaare ci Cheikh.
Waaw.
Dem na la jox billet aller retour.
Waaw.
Ak bis bu lay yóbbu.
Waaw.
Fès nga ziyaare, mu indiwaat la Maroc.
Ndeysaan.
Nga jël sa avion ñibbisiwaat fii.
Ndeysaan.
Mais boo ñëwee.
Waaw. Non, man la ma la waxoon rek. Waa léegi da ngay def Léegi da ngay def loolu.
Taalibe Cheikh nga. Waaw.
Léegi da nga may daggal billet. Ma dem ziyaare ji.
Waaw.
Ñëwaat. Su ma ñëwee, kut koo kut ñu jéem a xool nan la ñuy def ba man ma mun a dugg ci parti bi. Ndax fi mu toll nii nag mënumaa génn rek à 100% rek génn noonu noonu rek mënuma koo def, ndax man fële dara laa fa. Fële dama faa fort trop, su ma génnee noonu ñëw rek day doy waar.
Yaa ngi sa passeport?
Waaw, maa ngi sama passeport.
Naa la daggal billet de ce soir, incha Allah. Bu sama secrétaire ñëwee.
Jeex na. Amul problème, baax na.
Nga ñëw mu daggal la billet.
Baax na.
Nga indaal sa carte d'identité ak affaire yi, mu defal la billet.
Baax na.
Aller retour.
Jërëjëf.
Ak transport foofu.
Waaw.
Bus climatisé. Mu yóbbu la Fès.
Waaw.
Nga ziyaare.
Jëm.
Mu indiwaat la Maroc, nga def fa une semaine.
Jeex na.
Mais nag boo ñëwee. Ah.
Non, man kay, mais li ma la wax nag da nga ma ciy dimbali.
Bu soobee Yàlla.
Xaaj bi laay dugal, bàyyi xaaj bi, ndax mënumaa dugg à 100%. Sa waay dafa am lu mu doon ci man.
Léegi su ma defee li ma wax nag?
Loolu boo ko defee après dina fekk ma commencé ñëw di ñëw di ñëw ba adapté, après damay buddeeku rek ñëw mu jeex. Mënumaa ñëw rek ñëw rek noonu noonu noonu.
Baax na.
Mais incha Allah daal yow jàppal ni bis ni ki tey maa ngi ci parti bi.
Xam nga yow ndeem yow yaa ñëw jël lu rëy lii. Yéene ma ko ba ñëw toog ak man, am sama jot ba ñëw seet si ma, toog ak man, wax ceeg man. Ah, sës nga, sës nga rëkk. Waaye nag loolu duma la ko bañal. Li tax duma la ko bañal, dañoo dëkk, dëkk bi dem ba ñu bokk, bokk gi romb sax, dañoo bokk deret man ak yow.
Ak sa compétence ak sa expérience.
Mais loolu xamoo ko ci man, ci mbedd mi nga ko gën a xamee, ci nit ñi.
Waaw, yàgg naa laa suivre de.
Waaw.
Est-ce que xam nga bi ma defee choix ci yow, boo yu bëri siisu noonu, ñoom alu booy ñëpp yëg nga ne dem na ndax choix bi ma def ci yow. Alu booy dem na.
Ça importe pas, parce que li nekk ci man newuñu ci moom, nekkul ci ñoom. C'est que wax bi jarul ay alu booy ak Modou Boy ak.
Même booy kaso sax dem na de, booy kaso.
Matar Boy Ñëpp laa ci yam rek. Ci Ousmane Boy nga ñëw. Comme ci Ousmane Boy nga ñëw, da ngay déglu ñu waxtaan ci ay conditions, parce que liggéey bi jot na. Liggéey bi jot na bu yàgg sax. Da nga tardé. Léegi nag man jàmm laay wut,
Man mi moom laay wut.
Sama grand frère nga.
Ah, jeex.
Mayoo ma bàyyi, mais sama grand frère nga. Koñ bi li la taxoon ñu jox la ko ba toog ba jékki-jékki wóolootuñ la di ko jël di ko teg ci loxoy keneen, am na lu tax. Loolu nag pour ñu xeex ko, comme ñëw nga ci man, mel ni sotti na, mais à des conditions yu leer laa lay tegal, parce que ngañ li ma tegal dafa metti. Fayuwuma nag, mais dinaa la tegal condition yu metti, parce que sama bakkan laa ciy teg ba nga jëlaat mbir mi.
Est-ce que xam nga tax mu def si yow choix? Parce que wóor na ma sa bakkan bi doyoo ko dara.
Jeex na.
Sànni ko ak naan ndox mu sedd nga yemal.
Doy naa ko dara de, bu ma ko doyul dara it bii ju doyee na ko dara, te am naa ay mbokk.
Waaw, waaye léegi waxal mu gaaw rek.
Waaw, li loolu kay li ma gën a sonal ci kër gi mooy location bii.
Loo ci bëgg?
Pendant 2 ans.
De location.
Dëkk gratuitement. 2 ans. Déglu bu baax li ma la wax, parce que man tamit kaay ma wax la, jikko boo indi mën naa ko indi. Mais dama lay jox sama bopp ba mu jeex. Beneen bi mooy nga may ñu jàmm, may ko sama jabar. Bi ci topp mooy léegi lan laa ciy xaar man ab heure lan nga ma.
Dinaa la musus aslëf, dinaa la musus aslëf.
Lëf li mooy lan? Da nga may wax lëf li lii la, ma xam ni lii.
Man daal dinaa la defal li nga bëgg. 2 ans yoo xam di nga fi dëkk doo fay, ndax xam naa la, xam naa sa engagement. Ba ca des dinaa la bindal chèque. Chèque bi nag la mu ci bind du ma ko wax, mais jàppal ne am nga 2 ans yoo xam di nga dëkk doo fay dara. Su liggéey bi démarré nag, ma gis nga affronter liggéey bi, démarré ko ni ma ko bëggee, ma bindal la chèque. Mën naa la tegal nag chèque blanc.
Xam nga mënoo maa nax. Leen laa la bëgg a xamal, du ma ëf micro te gisuma sec wala liquidité. Lu leer laa lay waxal nii. Fu la ji nga am ba ñëw fii seet si ma ñu waxtaan. May naa la lépp, jox naa la lépp, mais li may yëkkati. Yow bu ma fekk si waatul fii. Non, du ma jóg quoi.
Ab dof nga de.
Ah, dof pire Kamal.
Ab dof nga de. Dem ba ci digg nit ñi saaga leen du dara ci yow. Yàq affaire bi, mais baax na. Baax na.
Loolu la rek.
Incha Allah.
Waaw.
Am problème, mais daal d'accord nga ak man.
Waaw, ci condition yooyu.
Sensibiliser kii nag, sensibiliser ko.
Waaw, amul problème, da nga maa jéppi rek moo tax moom mu jéppi la.
Waaw, na bokk.
Waaw.
Na bokk, sensibiliser ko.
loolu garaawul Moom am na nit mën na ko lijjanti.
Xam nga moom dafa xaw a gàtt, moo dafa naqari ci day.
Oh, bu ci débordé, bul wax lu xool sama jabar la.
C'est bon, c'est bon, c'est bon.
Demal, demal, waxuma ci sa jabar yooyu. Demal.
Mais booy Eva tàng na de, sama doom bi. Ah, xoolal rek, science rek. Waaw. Kan kon def noonu.
Waaw, garaaw.
Waaw, Yàlla baax.
Dinaa la woo ñu waxtu lool. Mais paa bi lu tax mu con?
Waa Xayaati, lu tax nga ragal ko?
Man xam nga lu ma jaaxal. Waa li nga teb lekk lépp ci ndogu, kan moo koy lekk?
Bëggee la ko waral rek, bëgg nga lekk ba suur. Man damaa bëgg rek maanaam ngay toog di choisir. Man bëgguma nga am benn choix.
Xaaral ma wàcc ci suuf. Xam nga affaire bala nga koo mën a dóor dëgg, da nga koy jekku, te foog ma toog ci suuf pour jekku.
Waaw.
Mais lii est-ce que duñu waa koñ bi yëpp ñoom ñoo ndogu?
Non, non. Habib bi damaa bëgg sooy ndogu ngay choisir di am choix.
Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Yéen fu ngeen jaar?
Na ngeen def? Ah, rafet.
Yéen daal kenn mënut a am intimité. Fu ma demee ba yaakaar ni wéet naa.
Fall, maa ko jëlee ndi.
Rëj ko fee yow.
Sama géer gu baax yi noo def ma xool ko.
Kaay ni ñëwal ni.
Jëlal, jëlal.
Jéggi waatal ñëw ni.
Jëlal wiiri bi.
Waaw, ma ni.
Waaw, baali lan la?
Yéen fu ngeen fekk ma du mel leen ma ñëw. Daam fu ngeen ko fekk, fu ngeen jaar ba dugg? Xanaa daam newu fi.
Daam samay wax pare na ci. Daam man rek lay topp. Man lay wër di man jéeg bi toog.
Yow mi.
Waaw.
Daam yow lay wër ci naka?
Maa ko tëgg ci kër gi, man rek la nopp, nobul keneen.
Man damaa ñëw rek taxaw, moom mu expliqué, daam na ma jàll. Te xam nga maag daam fii dër bi la, maag moom fii ci bunt bi.
Non, yow fekkoo daam ci bunt bi, yow boo fekkoon daam ci bunt bi. Loolu problème bagage la.
Kii moo wax.
Kii man laa àndal, maa ko sponsorisé.
Kii moo wax de. Daam ni ma jàll.
Mag yi la àndal.
Maa la wax
Ay waay daam, est-ce que xam nga yow daam jaral nga ko mu perte place am, maanaam ñu dàq ko.
Seen classement baax na. Ma ne ko seen classement baax
Xamal naa la ñaar da ngeen a fo.
Kii nag foog ngay def
Maa la ko Xoolal milieu terrain bi.
Mani. Wuy ma, da ngeen force dugg waaye programme moo leen dogu de. Damaa xamul nu mu leen def rek, waaye tey daal damaa bëggoon intimité. Mais jaxase ngeen kër gi de.
Aleya bi suñu aleya la di.
Maa la wax loolu.
Acca def leen lu leen neex kon.
Aleya bi suñu aleya.
Wax.
Cëm. Fall maa ko forcé ni ko nañ jaar ci sama géer gi, dañoo wayaani ci woon.
Ma ne ko nañ fi jaar.
Pourtant bëgguma woon a jàdd sax de, ndax tey dama
Mooy seen géer de. Fall. Waaw. Mooy seen géer de. Waaw. Waaye man mii ab géwalam laa, mooy sama géer.
Jëm.
Nag bëggoon naa nekk ci li nga ma santoon. Nag maa indi ne ma naa sëy sëy bi te xam nga des fois dañuy bëgg tuuti intimité ak yooyu. Ma dressé ma ak moom ñu jàkkaarloo di mbëkkante muy ndogu. Ah, des fois yow mun nga bàyyi sax ba après ndogu. Nga bàyyi ma wane sama feem tuuti sax.
Jeex na sax. Non, yooyu baax na, yooyu baax na, yooyu baax na, yooyu baax na.
Ah, gars yi, wàcc leen.
Non, léegi ñun kay yow léegi nu ñuy def, Xadi?
yii la
Yooyu la manqué.
Nañ ndogu.
Ah waaw, baax na.
Fii suñu kër.
Waaw, suñu kër a dem, mais nag man kii ma Lawbe yi ma invité woon ndogu nag.
Daara jaa ngi nii. Baal ma lawbe.
Kër lawbe laa bëggoon a jaar.
Jeeg bii Jeeg la ci biir jeeg ji de.
Maa la wax lii.
Xoolal li mu deree 10 nit mën nañ cee ndog.
Wax nga dëgg de.
Te jëkkëram ji siisul nag.
Jigéen day xër.
Barke yonent bi.
Maa la wax lii.
Moo ma sponsorisé ci biir kër.
Nga bëgg a ndogu ci lawbe.
Non, garaaw nañ ko bàyyi.
Laaxu lawbe nga fay fekk.
Baa ma toog nii, baa ma toog nii, baa ma toog, baa ma toog, baa ma toog.
Xayaati, dafa mel ni ndogu jot na de.
Ah, bismillah.
Prenez place.
Acca, teel nii.
Ni mu lay wooyee ma sax xayaat.
Xayaati, man nu ne laay tudd de.
Habibi.
Suba mën naa tudd Sukran Lakka. Suba mën naa tudd Sukran Lakka.
Maa la ko jël naa, jël naa.
Taxawaayu
Ku la jox?
Yaa ma jox.
Ah d'accord, baax na.
Taxawaayu indo la.
Woor weer wi jox ko àqam. Yaa xabibi, yaa Muhammad, yaa tax ñu sàkk ñooy. Yow weeru ngëneel gi yegg si waat na. Góorgóorlu ba ci jële zéro yi. Yow weeru koor gi yegg si waat na. Loo def benn ful la ko fukk. Yow nanga wóor, góorgóorlu wóor, jaamu Yàlla rekk wóor. Yow weeru koor de benn weer, Ramadan mubarakay.